Corona mi ngi ñuy gaañ.
Ñaaw, weeru koor kenn du si sàcc.
Kenn du si sàcc kay.
Jaru nga am kenn du si sàcc. Ñaaw, sa loxo bi dafa gaaw de, teewoo sa loxo.
Bàyyi yooyu nag yow.
Amul bàyyi yooyu. Yow chaque jour ñu kalaame ma ni dangay sàcc.
Boo sàcc bàyyi.
Bu ñuy booy sàcc sax ba nu ñëw ci weeru koor nga mën bàyyi sàcc.
Bàyyi naa sàcc léegi.
Ah waaw, baax na, ndax man si dem xool. Bu xam naa bu ma toogee ñu ni ma Dabakh ñaaw dafa sàcc, yow dam si laay jëlee sa bakkan, yow dama lay lekk. Ñaaw dafa sàcc, si laa lay lekkee yow. Waaw kay, taxawal sax avant ñuy dem. Wuy ma, demal ci Njaga nga wax ni que ngoon mu jaar gàlle, dégg nga? Maa ngi lay xaar nag léegi, bul nekk di tambambalu si mbedd mi de.
Musiba ñu tiim, coronavirus mi ngi tiim àdduna, mi ngi tiim àdduna, tiim na àdduna, ki tiim na àdduna. Nanga sol sa masque, raxasu ak saabu boo génnee, surtout boo ñëwee nanga raxasu ak saabu. Ki tiim na àdduna, tiim na àdduna, ki tiim na àdduna, corona tiim na àdduna.
Illallah, da baax daj na de. Illallah akbar. Da baax mi doon wax di ma yedd naan ma ay bàyyi sàcc yi, ndekete moom day sàcc. Sàcc yii waa ji mu tasanteel ba mbaajee sax laa ko tegoon rëkk jëm ko rëkk. Allahu akbar. Bàyyi ko moom ñëw rek, tey moom dina am sérieux problème. Xaw ma fan la nekk de, waaye dina am sérieux problème. Xaw ma ñëw sax balaa waaj ma fi fekk ma. Da baax sàcc katu ma daar bi gën gën càcc sàcc katu ma daar bi waa.
Kooru ñaaw ak Dabakh dafa neex lool, boo ko seetaanee kontaan. Neex lool, boo ko seetaanee kontaan. Kooru ren ñaaw ak Dabakh a koy toj. Waxal waxal waay, boo ko seetaanee kontaan.